Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Subhanaka la ilma lana illa ma allamtana innaka anta alalimu alhakim. Waj'al kalaami rashidan wa murshida wa fikrati nawwir wa qalbi arshida. Bismillah, dellusiwaat nanu ci ndimbalal Borom bi tabaraka wa taala ak tawfiqam ngir labirante mbokk yi ci laaj yiñ fi bàyyi, ñu ci jéem a labirante ci mbaaxuk Yàlla. Ñaan suñu Borom mu nangul ñu ci mbaaxam nga te jéggal ñu ci mbaaxam nga. Bala ñoo tàmbali, ñu jiital rek ñaari kàddu yi njaal. Bu njëkk bi ci sunu yaay bopp, sunu waajur woowu nga xam ne waajur la ci kenn ci ñi nga xam ne ay jëwri lañ fii ci daara ji, génn nga àdduna ca semaine bale ñu génn, mooy sëñ Mbàkke Sekk. Yaayam jooju yi nga xam ne nekkutoon ci groupe bi naam, waaye lim daa teewlu ci ay vocal neewaana ku koy teewlu, daanaka ci la daa xëy di ko fanaane tamit di ko déglu ba ñëpp xame ko ba bokk na ci lañ ko seedeel bañ koy rob. Kon noo ngi yeesal sunum jaal ci sëñ Mbàkke Sekk moomu ci turu mboolem Xidmatul Xadim. Bu ñu nee sëñ Mbàkke rek kon dugalaale na ñëpp, dugalaale na ñëpp. Ñaan suñ borom dolli njëggal, dolli yërmande ci barke alxuraan. Bu dee ki ci des moo di sëriñ Alhaaji Faal ma leen nga xam ne moo féete ci wàllu Gabon, moom it nekk jëwriñ ci daara ji, di fi def liggéey bu am solo. Moom tey jii la waajuram wu góor lañ ko doon denc, waajuram wu góor génn àdduna. Moom it noo ngi koy jàll ci turu daara jëpp, di ñaan suñu borom ñoom ñaari way dawal ñëpp suñu borom defal leen jéggal, defal leen yërmande, defal leen tawfiq ci seen bàmmeel ya, te Yàlla teg loxo ci seenu njaboot. Kon ñoo ngi jaal ñaar ñoom ci turu waa Xidmatul Xadim ñëpp. Bu dee laaj yi, laaj bi ci njëkk mbokk mi laaj lan mooy cosaanul ajjuma. Cosaanul ajjuma de mooy ndigalul Yàlla la. Fi mu bàyyi ko daal mooy ndigalul Yàlla la, suñ boroom digle na ko ci alquran, digle ko ci làmmiñu yonent bi alayhi salaatu wasalaam. Yonent bi julli ajjuma, dund julli ajjuma, di jiite ajjuma, di xutba, ñëpp di ko gis, ay junni junni nit. Kañ la ajjuma yi war? Ajjuma de mi ngi war képp koo xam ne góor nga, te it fekku la nga nekk ci tukki boo xam ne da ngay wàññi julli, fekku la nga nekk ci tukki boobu, te it amoo benn ngant, kooku ajjuma dalay war. Bu njëkk daal ci limaale ay jaam ak yu mel, waaye yooyu daanaka léegi tabarkàlla. Ki mu warul nag mooy safaan ba rek, mooy koo xam ne benn dafa nekk ci tukki boo xam ne day sañ naa wàññi julli, kooku ajjuma waru ko, wala muy jigéen ajjuma waru ko. Donte bu fekkee ne jigéen ñi dafa nekk mag te sañsewut, kooku sopp nañu moo mën koo teewe, waaye jigéen ju ndaw dañ ko koy tere. Mu dem ci mazhab bi day wax na wala taxruju shabatu ilayha, ab jànq wala jeeg ñooñu rawatina ñu boole ca waaj nag dañ leen koy tere, dañuy jullee rek seen kër, bu julli jotee rek mën nañoo daal di julli, jëru sax nag ñuy xaar ndax jumaa ja julli na ñoom déet. Bokk na ci laaju mbokk mi mu ne ndax jumaa kañ lañ koy sañ a tëj? Ah, mooy bu demee ba lañ ko doon doyee mëtatu ko. Jumaa daal ngir dajale aw nit ñu bokk di jaamu Yàlla, bu demee ba defatut lool nag ñu nekk di xeexoo ka reyante, kooku ñu tëj ko. Mu demee bay indi lor diggante julli ñi nag manees na koo tëj. Su ko defee daal di ubbi li ñuy wax ab médiation, xool ñooña ñu siq waxtaan incha allah, wallahu aalamu. Bokk mi laaj ba tey luy cosaanul nodd. Cosaanul nodd mooy sharia moo ko yoonal. Xëy na nag jëru ñu nettali xissa yam amee, sharia ci boppam rek moo ko yoonal. Nii ñuy nodd ñu ko daan nodde ci kanamu yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te yonent bi alayhi salaatu wasalaam mooy sunu royukaay, lépp lu baax rek dañ koy xoole ca moom. Kon ba tey loolu mooy cosaan li. Ni ñuy nodde nag loolu xam naa moom ni ñuy nodde daal rek ñëpp a ngi koy dégg ci jàkka yi ñu di ko wax allahu akbar, allahu akbar. Bu dee ci mazhab Malik nga xaw a wàcc sa baat, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna muhammadan rasulullah, ashhadu anna muhammadan rasulullah. Nga daal di yëkkati sa baat nag baamuwaat loolu.
Ashhadu an la ilaha illallah ak ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah, hayya ala salah, hayya ala alfalah, hayya ala alfalah, allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah. Noonu rek la ñuy nodde, mooy niñ ko miine daal. Bokk na ci laaj bi ci tege, mbokk mi laaj góor bu amee doom, doomi njaalo, wala ayaasu billah, yal na Yàlla musal ñu ci, doom ja di jigéen, ndax sañ naa takk doom ja? Alquran bi muy araamal bokk na ci yem tudd mooy takk sa doom ju jigéen. Wa banaatukum, alquran ne na sa doom mënoo koo takk. Loolu nag tëj na wax ji, moom nekkul naan sa doomi njaalo, doom daal koo xam ne ci sa deret la bàyyi ko, kooko araam na la. Loolu ku wax leneen xëy na daa joom wala ñàkk a seetantal ñee noonu. Loolu it nag daanaka day bokk ci nga xam ne daanaka xel sax moo ko nangut. Ku defe naa ne sax ku silwi sa ku ne ku ñu ne noon takkal sa doom, yaakaar naa yàgg doom ci sax kenn waru koo nangu. Kon néewuñ sax du sa doom, dañ ne du sa doom ci wàllu yoon. Da nga dégg ñenn ñi naan waaw du sa doom ndax lislaam ne lislaam waxut lool de. Koo xam ne du doom ci yoon. Dama koy misaale football kat yi, léeg-léeg ñu dugal but. Xam nga dugal bii moom mooy na dugg ci diggante ñaari mbaal yi, ma ñaari camp yi, na dugg ci camp yi, loolu la ñuy tudde bii. Léegi-léeg nag ñu dugal ba noppi ñu ne hors-jeu daa am, maanaam bii la de, maanaam dugg na, waaye nag dafa jaarut yoon. Kon kee doom la, waaye nag yoon wa mu war a jaar yee lislaam jàngale woon ne ngir doom juddu fii lañ war a jaar, dafa jaarul rek, ñu ne doom ci ne jaarul foofa, waaye doom la. Yow mi ko jur te xam ne yaa ko jur kay xam nga ne yaa ko jur. Wallahu aalamu. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj jaay poon, jaay poon araam na. Bu dee laaj bi teg mbokk mi laaj sawum xale, xale boo xam ne day nàmp. Sawum xale ak sawum mag yëpp ci bokk yam yëpp sobe la bu dee ci mazhabu Malik. Bu demee ci yeneen mazahib bi nag moom danañ ci tàqale naan bu fekkee lekkakut saw ma du kii, waaye da ngay jël ndox wis ko ci, mu jigéen mu góor. Mbokk bi nag ci mazhab bi lay laaj, te Yàlla dogal sax ñun ci mazhab bi la ñuy tontu lu ci ëpp lu dul yenn masala yi. Kon sobe la. Kon ku xale buy nàmp bu la tuuree ndox it wutal ndox nga laabal say yére. Wallahu aalamu. Laaj bi tege mbokk mi di laaj fële ca Ndakaaru, nee na jàkka ja mi faral di jullee daal lu ci bari day dem fekk imaam yaak ña war a jiite jàkka ja di xuloo ko xëccoo. Mu ne loolu lan moo ci responsabilité ñoom ñu ñëw di julli si dara, yéen de seen yoon newu ci, nga bu fekkee defu leen ca dara. Bu dee lan mooy responsabilité imaam yaak yooyu nag, responsabilité bu rëy la. Ki nga xam ne moo tabax jàkka ja wala ña ko jiite wala ñañ fa fal ñu yor loola, ñooñu seen responsabilité la. Ñi ngi doy dal jullit ñi ci seen jëf yu ñaaw ak ay xëccoo yuñ fay jur yoo xam ne day wala tanaza'u fa tafshalu wa tadhhaba riixukum, loolu alquran waxoon. Xëccoo moom bu amee rek jullit ñi ñoo ci gën a néew doole. Kon imaam yooyee ak responsable ñi ki ka tabax jàkka ja wala boog jàkka ja bu dee daa nekk ci loxoy kenn, ñooñu ñoo ci war a jël ay matukaay, fal ña ñuy fal mu leer, ndax jiite moom bu dee Yàlla dong nga tax jarut xëccoo. Wallahu aalamu. Laaj bi tegi mbokk mi di leerlu ku dem di julli ji ajjuma, ñëw fekke taaya ju mujj, wala nga ñëw fekk imaam taaya sëlmal, nga xam daal julli gi amoo ci dara. Ajjuma de bala nga cee am dara mooy day fekk na rakk bu njëkk ba ànd nga ak imaam rukon. Rakk bu mujj bi laa bëgg a wax, rakk bu mujj bi gën gaa néew daal ànd nga ak imaam rukon, kooku dañu jàpp ne am nga ajjuma ji. Imaam bu sëlmale da ngay jóg fay benn rakk, mooy jàng faatiha ak saar ca kaw taaya sëlmal, kooku am nga ajjuma. Bu dee nag rakk bu mujj ba rukkoo ba sax fekkee bu ko, xëy da ngaa ñëw fekk imaam siggi rukkoo, wala da ngaa ñëw fekk muy taaya, wala boog da ngaa ñëw sax fekk mu sëlmal, kooku tisbaar ngay julli, kooku mënatoo julli ajjuma. Ñu bari dañ ciy juum nag, kooku mënatoo julli ajjuma yow dong mënta nekk, wala ñaari nit wala ñett. Déet, julli ajjuma da ngay ànd ak mbooloo ma julli ko, bu la rawee nga julli tisbaar. Bu dee am nga nag jumaa ju la jege nga xam ne mën ngaa daw wala nga yor oto, mën ngaa dem fekk julli googa, kon da ngay dem, day war nga dem fekk julli googa. Wallahu aalamu. Mbokk mi day laaj nee na koo xam ne dafa nekk ci jumaa, waaye léeg-léeg bu njuumte amee ci yenn masala yi da koy leeral, waaye nit ñi duñ ko déglu, nit ñi daal imaam la ñuy déglu, te xëy na imaam la muy wax daa nekk njuumte. Waaw, kooku na def la ko war rek, na leeral na lii day nangam ak nangam moo ca war, buñ ko toppee ak buñ ko toppul yëpp moom def na la ko waroon, na def responsabilité. Li mu waxit ne léeg-léeg mbooloo dañuy toog am kuy wax ci turu diine, waaye li muy wax day nekk njuumte, waaye day bàyyi ba mu dem mu doog koy leeral mbooloo. Waaw, loolu ci kanamu waa ji la ko waroon a leeral. Bu dee nangam nga ko, waaw sëñ bi de man daa mel ne nangam laa jàngoon, nangam ak damaa xamul na ba xam ne kon lii num demee.
Loolu bu yàggee rek kooku dana def attention, waaye boo ko bàyyee noonu nga xam ne moom xamu ci dara, mën nga ko amee sax àq. Ndax bu fekkee nit taxaw na di wax, li muy wax bu dee moom daa jàpp ne noonu la, te yow waxoo ko dara, mu juum, gàgganti woo ko, jubbanti woo ko, mën naa am mu defee ne kon nii la, daal di réeral mbooloo mi. Moo tax li jaadu bu ñëwoon daa ne nangam de nangam ak nangam lañ ci def, nga ne ko man de sëñ bi loolu wuute na ak la ma xamoon, man de nangam ak nangam nangam lii laa ci déggoon wala moom laa ci jàngoon. Bu fefetee rek ne la waa lii moo wér nag, xam loolu koo ko def moom bu demee dana xoolaat, bu demee dana bàyyiwaat xel, bu ëllëgee bala moo waxati dana bàyyi xel ne mbooloo mi kat ñëkkul ne am na ñu xam ñu fi nekk. Waaye boo ko bàyyee noonu muy fital rek mën naa jur jafe-jafe. Boo ko gàggantee gàggante waat nga gis ne nag day jur mer wala fitna wala nangam, nga xam ne kii moom Yàlla tax lu ko jóg, day nëbb dëgg, su boobaa sa jaan wàcc na. Su boobaa nag lépp lu juum ca mbooloo ma bu fa nekkut mën ngaa jubbanti mbooloo ma. Waaw, ne leen sëñ bi de xëy na damay bañ kii de comme yàgg naa ko wax ci mbooloo mi, waaye daa xam naa bari na lu muy wax ci wàllu diine daal am na ay njur. Déedéet, loolu du jëw, loolu du jëw de. Fekk kuy yàq, kuy wax lu dul noonu kay nga jubbanti, loolu kay dara néew ji. Waaw, dara néew ji, waaye nag na ànd ak yar ak teggin. Waaw, sëñ bi de xam naa ne lii mu nettali nii de xanaa wuute naag lool ñun lañ jàngoon, nangam ak nangam lañ jàngoon ak nangam ak nangam. Incha Allah ku bëgg def, ku bëggut bàyyi, yow sa jaan wàcc. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na bu ab xale juddu woon lu mel ne gaawu ci 11 heures, ban bis mooy nekk tudd ma? Waaw, bis tudd ma mooy gaaw boobu mu juddu woon, bu dellusee rek mooy nekk tudd ma, ndax da ngay wàññi juróom-ñaari fan yoo xam ne gaaw du ca bokk. Ab xale bu juddoo li tàmbalee bi jant bi fenkee ba jant bi di sox, diggante boobu xale bu fi judd rek bis ba doo ko wàññiwaale. Kon bu juddu woon 9 heures wala 10 heures wala 11 heures wala 18 heures, dégg nga, diggante boobu yëpp bu fi juddoo doo wàññi bis bi. Da ngay wàññi juróom-ñaari fan yoo xam ne bis bi mu juddu noonu doo ko ci boole. Kon booy wàññi da nga naan dimanche, xam nga gaaw la judd ci 11 heures, da nga naan dimanche, kon da ngay tëb gaaw ne dimanche, altine, talaata, àllarba, alxames, ajuma, gaaw mu nekk tudduma. Bu fekkoon dafa juddu nag ca guddi ga, kon dañuy jàpp ne judduwul gaaw, ndax gaaw bu timis xasee ba jot gaaw jàll na. Kon bu timis jamono ji buñ julli woon timis ba sëlmal, wala jamonoy gee, wala 3 heures ci guddi, wala 4 heures, xale bu juddu foofu dañuy jàpp ne dimanche la, guddig dimanche la juddu. Te kon dañuy wàññi juróom-ñaari fan yoo xam ne dimanche googu da ciy bokk. Wala booy wàññi dimanche googu ngay dimanche googu ngay tàmbalee, incha Allah, wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj nee na liñ jàngale tam sax ci sunna moo de boo déggee kuy noddu nga di ko toppandoo, mun a toppandoo nu muy demee. Bu dee ci mazhabu Malik dañuy sukkandikoo ne yaa ngi yem ci mu ne ashhadu anna muhammadan rasulullah ba war a yëkkati kàddoom waxaat ko, maanaam daal ñaari baati seede yi bu ko waxee ndànk yow foofu nga yem, nga ne bu ko yëkkati waatee ashhadu an la ilaha illallah yow doo ca ànd. Teewul nag am na ñu ne yonent bi ni mu ko waxee daal dañ koy toppandoo ba mu jeex. Waaw, ida sami'tumul muaddinu yuaddinu, nu ko xadis ba waxatee kama xaala faqulu misla ma yaqulu, bu ngeen déggee noddkat bi di noddu na ngeen wax lu mel ne li muy wax. Ndax am na ñu jàpp ne da nga koy topp rek. Am na ñu ne bu agsee ba ci hayya ala salaa, hayya ala salaa, hayya ala falaa, ngay wax la hawla wala quwwata illa billah, noonu nga koy toppoo. Wallahu a'lamu. Mbokk mi laaj li ñuy wax rajmu mooy ku njaalo te fekk sengewu na, buñ ne ba de ko atte, maanaam loolu nag na fekk preuve am. Atte lislaam bul defee nag naan diw de diw daa sàcc rek ñu dagg loxoom, wala daa def nii rek ñu rey ko, déedéet, daa am ay jaaruwaay, loolu yombut de. Même bu ñu doon attewul lislaam faaw day jaar ci ay procédure. Waaw, ku mel noonu nag bu ñu demoon ba am ay preuve yu leer nañ ñi ba di ko atte, mu ne loolu fu mu saxe, loolu mi ngi saxe ci jëfi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, mu jëf ko ci kanamu ay saxaaba, mu jëf ko ci kanamu ay saxaaba. Ñu ne sax am na aaya alquran boo xam ne alquran xam nga am na ci loo xam ne dañ koo folli. Alquran maa nan sax min aayatin aw nun sax mooy am na luwaa yoo xam ne dañ koo dindi. Bii nag daa bokk ci luwaa yi nga xam ne mbind ma lañ dindi waaye àtte bi daa wëy. Ñu bare bari saxal nañ yonent bi alayhi salaatu wasalaam def na ko ci ak dundam, mooy ar rajmu. Waaye day mel ne nag bariwut, ndax loolu moom faaw nit ki day njaal am preuve yu leer naññi wala nit ki ñëw waxal ko boppam. Kon lu sax la incha Allah ci mazhab ahlu sunna wal jamaa, am na ñu bari nag ñu koy weddi. Wallahu taala a'lamu sawaab wa ilayhi al-marji wal maab. Bismillah, alhamdulillah. Bu dee laaj bi nga xam ne moo ci tegee, mbokk mi laaj ne dafa amoon janaba waaye sënguwut, mu toog ñaari fan di jullee ka def lépp, ba ci julli ajuma sax def na ko. Mooy laaj nu muy def. Na ngay def de mooy la ca njëkk mooy bu fekkee ci diggante bi sënguwoo fi janaba, kon na ngay def mooy dem sangu ji janaba te mboolem julli goo julli woon ci ñaari fan yi nga baamu ko.
Boo ñëwee ba ci julli ajjuma gi tisbaar ngay baam. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj kuy def sujootu sahwi, maanaam xabla salaam wala baada salaam, ndax da ngay julli ci yonent bi? Waaw, boo ko defee de baax na. Boo ko defee rawatina lu mel ne xabla salaam, waaye boo ko bàyyi woon du yàq dara ci julli gi nag. Bu dee fan nga koy def, mooy fi nga ko daa def rek. Julli ci yonent bi benn place dong lañ koy def fépp. Booy julli foo koy def, fi nga koy def da nga koy def, mooy boo defee attahiyaatu ba mu jeex nga def salaatu ala nabi doog a sëlmal. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne dafa bàyyi taaya, mu xam ne daa war a sujjóot xabla salaam, waaye mu fàtte xabla salaam ba. Waaw, bi nga fàttee xabla salaam bi de, bu fekkee yàggut man ko sujjóot, ab ba'da salaam lay doon, waaye du ko yàq. Bu fekkee yàgg na nag kon jéggal nañ la ko. Bu fekkee yàgg na kon xabla salaam boobu jéggal nañ la ko. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj dafa yor marchandise moo xam ne amul prix fixe, amul prix fixe, buy génne asaka ci gan njëg la koy xayma. Njëg goo xam ne bu doon waxaaleeg nit, njëg goo xam ne boo doon waxaaleeg nit, yow jaaykat bi, yow mi yor marchandise boo xam ne nee nga amul prix fixe, boo doon waxaaleeg nit ki fi nga yem, nga xam ne moom fii nga yem, njëg googu nga koy xayma. Waaw, ci misaal bu fekkee ne waa ji fay na la 300, nga ne ko déedéet, loolu de joxel 2000, joxel 2000 francs, mun la nangam. Bu ngeen waxaale fi nga yem, fi nga xam ne xam nga ne lii arrangé na la, marchandise mëpp loolu nga koy xayma. Da ngay xool njëg goo xam ne ku la ci doon fa, ku la ci fayoon nangam di nga ko jaay, ndax gis nga ne baax na. Xëy na bu ko yéesee nag doo ko jaay, njëg googu nga koy xayma. Mooy daal lii daal 250 moom mënuma ko jaay lu ko yées, mën naa ko jaay lu ko ëpp nag, waaye mënuma ko jaay lu ko yées. Kon nga xayma ko ci 250 woowu nga koy xayma ba marchandise mi jeex. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege mbokk mi laaj koo xam ne buy naafila day juum di liqaam. Waaw, loolu dara néew ci, dara néew ci, wallahu a'lam. Mbokk mi laaj day gis na Sénégal bu ñuy jàng alxuraan kaamil yeeg yooyu coow li day bari, lu ko waral? Xanaa ñàkk xam ak nit ñi ñàkk xam gi daa jégg dayoo ñu ci bare bari. Xam nga mbooloo moo xam ne boo leen xaajoon juróomi xaaj, ñeenti xaaj yëpp daanaka xamuñ lu bari ci seen diine, xëy na yaruñ leen ci yenn xeetu yari diine yi bañ xam ko. Waaw, ba ci ñi jàng alxuraan sax ñoo xam ne ay donga daar lañ jàng alxuraan, mën naa sax mokkal nañ ko, waaye nag yaruwuñu ci yaru alxuraan, ñaar yooyu bokkuñu. Moo tax yonent bi alayhi salaatu wasalaam bi mu naan xayrukum man taallama alqur'ana wa allama, gis nga baat bi mu jëfandikoo daa am solo de. Néewut ki gën ci yéen mooy ku jàng alxuraan di ko jàngale. Ñu bari noonu lañ koy firee, waaye waxut loolu, waxut jàng, waaye ku ko xamlu kooku atte yeeg yar ba ca nekk ak lépp day dugg. Ba mu noppee mu xamle ko, xamle ko mooy alxuraan ak melo yi ci nekk yëpp, nga ne yar bi day duggaale ci biir, waaye waxuñu jëmmi baat yi kese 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 rek, donte am na tuyaaba. Kon gën naa xóot loolu. Loolu nag gis ñu bare bari ñun bi ñuy nekk donga ak donga yu bari, ñu bari daawuñ sax julli. Julli ajuma dara jot ñuy liqaam nii, nga gis donga yi toog, parce que yaruñu leen ci yaru diine. Man nañ leen yar nag ñu yaru, am tarbiya, am nangam, am nangam, waaye la xamal leen diine, xamal leen yàlla, xamal leen yonent bi alayhi salaatu wasalaam, xamal leen saxaaba yi, xam attey julli, xam nangam. Yu bari dañuy nekk magi jëmm, waaye kenn du leen soññ ci julli. Moo tax may wax ne daara alxuraan ju mën a doon war nañoo fex ba heure bu ñu jàngee ba julli jot ñu dagg njàng mi. Xam nga jàng alxuraan mooy gën a rëy, kon buñ ko daggee, buñ ne laa daggal njàng mi dem julli ji rek, kon rawatina boo nekkee ca marché ba waxatuñ ko. Lu ci bari rek ñàkk xam googu moo leen di topp. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi tege mbokk mi leerlu, nee na koo xam ne dañ koo raw ci jullik timis, nee na nga da ngay gis ne kon moom bu jógee di fay, bu noppee bu taaya day taaya lu ëpp ñaari yoon. Waaw sëriñ bi, loolu amul solo. Bu yow bul jéem a lijjanti ñaata taaya ngay taaya. Boo àndeek imaam, xoolal lu imaam def rek nga def ko. Fu imaam toog toogal, fu imaam taaya taayal, yow bu lijjanti. Bu imaam sëlmalee fayal, boo fayee foo war a taaya nga taaya fa, loolu rek la. Waaw, julli timis ñaari taaya ak yëpp mën na cee nekk. Nga gis ne kon julli mën naa am ay taaya yu bari, loolu mi ngi aju ci julli gi rek. Waaye bul lijjanti nag naan waaw imaam fii mu toog nii man maa ngi doog am ñaari rakka wala maa ngi doog am benn rakka, kon warumaa toog na, déedéet. Imaam boo xasee ba ànd ak moom lu mu def def ko. Yàlla fu mu toog taaya, bul lijjanti naan imaam a ngi taaya man benn rakk la am, déedéet, taayal. Bu sëlmalee tamit boo jógee, bu dee timis bu la rawee benn rakk, bu sëlmalee boo jógee booy fay da ngay taaya. Nga xam ne kon julli ki taaya nga ci ñetti taaya te lépp wér na. Waaye nag bu ko jéem a këlkin di ko teg ci xel naan maa ngi doog a def nangam, déedéet, wallahu a'lam. Bu dee laaj bi ci tegee mbokk mi laaj Nee na imaam yi ajjuma ndax daa am ay minutes yuñ koy xaar? Tontu li mooy déedéet. Moom daal dañ koy xaar ba keroog mu wóor ne dafa am ngànt. Bu amee ngànt ñu jiital keneen, waaye li fekk loolu wóor dañ koy xaar ba mu ñëw julli. Bu fekkee rek day yéex a ñëw lool wala nangam, loolu lu ñuy waxtaane la, leeral ko naka mbooloo mi kat nangam nangam, waaye amul ay minutes ñaan buñ toogee 5 minutes ñëwut nañ julli, déedéet, loolu amut. Dañ koy xaar ba mu wóor ne moom mi daa am ngànt ñu jiital keneen. Wallahu aalam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj bayaan ak xutba. Nee na daa am imaam ji waxtaan wu mu njëkk a def ñu koy tudde bayaan. Nee na bu noppee nag ñu doog a nodd mu deegu xutba. Léegi kon bayaan boobu luy àtteem, ndax bu ñuy bayaan daa war a noppi? Waa xam nga loolu jàngaluñ la ko, liñ la jàngal mooy xutba. Bu imaam dee xutba nga noppi, loolu lañ la jàngal. Kon kay buy xutba noppil, kon bayaan moom bokku ci. Bu ñuy bayaan moom boo bëggee naan wala nga bëgg a def leneen wala nga bëgg a am sa ngant wala bëgg a wax lu mënta ñàkk, donte bu ñuy bayaan war ngaa déglu, ndax li ñuy wax ndekam dañ lay jàngal say farat ak di la laabire, loolu da ngay déglu. Waaye bayaan daal bokku di xutba. Liñ la digal mooy bu ñuy xutba nga noppi bul wax, waaye waxuñu la bu ñuy bayaan nag. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj dafa julli ajjuma, dafa dugg ci oto, ñu ñaan oto bi timis jot, borom oto bi lànk. Nee na moom mu daal di julli ca oto ba. Ba mu demee nag bëgg koo fayaat, fa tasanteeg gee jot, muy laaj nu muy def. Waaw, kon de waroon a julli ci oto ba, ndax timis waxtoom dafa yaatu. Li doon tax nga mën a julli ci oto bi mooy dugg nga ci oto, timis jot na te wóor la ne bala ngaa àgg fa nga jëm moom fajar dana weesu, nga xam ne kon da ngaa nar a faat timis. Waaye ndekam ba nga àggee gee teew na rek, kon loola ba nga àggee fekk na waxtu timis jeexagutoon. Kon julli ci oto dagan na bu fekkee situation yi daje na, mooy day fekk ne bala maa àgg fa ma jëm, su ma nee naa xaar ba àgg fa ma jëm waxtu bi dana génn, te loolu demeewul noonu. Timis waxtoom yaatu na, muxtaaram gàtt na, waaye ñaareelu waxtoom dafa gudd, dem na ba fajar. Kon ndekam xam nga ne da nga àgg fa nga jëm te fekk gee mooy jot, wala ay 23 heures sax bu doon jot, wala sax 1 heure de matin bu doon jotit, kon sañoo julli ndax waxtu bi daa gudd. Kon yow da ngay xaar ba àgg daa di julli timis, ndax timis jeexagut. Kon nag timis jooju moom da nga koy baamu doo ko julli gee. Kon la jaadu woon mooy da nga même bu gee jotee, mi ngi mel ne rek nga fàtte timis julli ko ba gee jot, kon da ngay julli timis doo ko julli gee. Boo jullee gee te tay ko doo ko cee teg timis, gee gi baaxut. Faaw timis day jiitu gee. Kon ma baamu ko, julli ci oto gi mën naa nekk, waaye nag na fekk nga am ngànt, borom oto bi mënu laa may. Te it boo nee naa xaar ba ma àgg, bala nga àgg waxtu wi day jeex. Loolu day aju waxtu julli yëpp nga xam ko, xam fi mu yem. Kon boo xamoon ne gee fajar la yem, kon nag naan ah waaw dëgg la, borom oto bi da lànk na, waaye man dinaa àgg sama kër te timis du jeex, ndax timis fajar la yem, mooy daroor yom. Kon boo àggee da ngay xaar boo wàccee jàpp julli timis daal di julli gee. Wallahu a'lam. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj bu dee soxna si nee na léeg-léeg day dugg oto fekk timis jot, su ko defee day mu ne naa xaar ba ak kër ga doo ko julli ndax xëy na amul pexe. Mun waaye nag askar yi mu baaxoo def daa am ay xeetu wirdu yu mu baaxoo def ginnaaw timis, yooyu moom da koy daal tàmbale. Waaw, loolu dagat na. Wirdu yi ngay def moom bu waxtoo jotee rek mën nga ko def, heure boo àggee rek daal di julli timis. Bu dee laaj bi tege, mbokk mi laaj dafa takk soxna joxe can gi, waaye nag ñu koy laaj waru gar ga joxe gu ko, waru gar gi joxe gu ko. Mu ne nag ndax kon bu ko neexee bañ a dundal soxna si? Waaw, nii nga ko laaje day, bu fekkee sëy bi nii la nar a demee, nar naa andi ay jafe-jafe, ndax koy doo ko takk demu ko fenn di laaj naan ndax damaa war a arrêté bañ koo dundal, loolu nar na andi ay jafe-jafe. Yaakaar naa koy doo ko takk moom dee ca wax jàmm ak di ca dox jàmm rek, ak loo bëgg luñ la laaj nga maslaa ba mu weesu. Waaw, nga laaj nga maslaa ba mu weesu. Waru gar góor ñi war nañ koo seetaat, ndax boo seetee waru gar yi ñuy joxe, yow góor gi yaa ko moom, dëgg yaa ko moom. Dëgg la nag ñi koy laaj war nañu bàyyi xel yu bari, bàyyi xel ñi amut ak nangam. Ndax damay gis ne jigéen ñi boo yóbboo, boo joxee 100 000 ne joxe naa ko waru gar, 100 000 yooyu ñoom jigéen ñi dañuy dem marché jënd ci ay bool, ay cin, ay nangam, léeg-léeg sax ñu jënd ba teg ca leneen. Loola ndaw si buy sëy si da koy ëndaale sa kër yow góor gi. Kon xam nga loolu ñàkk kooku. Kon dafa mel ne rek dañ laa laaj ne la ndaw si ay bagages yi muy soxla ngir mën a nekk sa kër, demal jëndal ko ko, te loolu yaa ko war a jëndal. Moo tax jërut nag di ci mer yenn mer yi. Dëgg la ñi koy laaj nañ ko defee bil xikma wal maw'izatil xasana, waaye léeg-léeg mu ñëw indi ay bagages yu bari yoo xam ne xam nga ne li nga ko joxoon sax mën naa am matul lii, yaayam sax dana lijjanti teg ci. Kon ñi koy laaj nañ koy laaj ci xikma, nañ ko laaj. Yow nag boo amut ne la waaw man de nangam bi dama koo amagut nangam, su ko defee lijjanti maslaa ba jot sa soxna. Waaye koy doo ko takk nag naan damay arrêté bañ koo dundal, loolu boo ko defee Daanaka maanaam daal ci li ñaan cin bu naree neex bu baxee xeeñ xeeñagul neex. Jigéen ji nga bëgg a yore daal moom doo ci teel a jël dogal moom, déedéet. Kon lijjantil warugar biñ lay laaj, loo ci amul nga maslaa bala nga ci maanaam ba jot sa soxna rek. Waaye bul teel lijjanti nag naan dama koy bañ a dundal ak nangam. Ok, mi ngi noonu. Ci lislaam nag dañ laa wax ne la boo amoon sa soxna mu lànk ne doo séq ak moom, wala mu daw dem seen kër ñu lànk ne doo séq ak moom, ñun la su boobaa dund nga wàcc na la. Waaye comme yow da ngay doog a takk, yi nga war a jaar àggagut, jéem koo mottali, loo ci amoon nga maslaa wax waxiin wu rafet. Waaye bul dugg ci nag, bul def da ngay ñëw rek joxe wenn 6000 daan na kon am naa sama soxna nangam, déedéet, am na nag ay war yu ca war. Léeg-léeg gars yi dañuy xaw a bëgg lu yomb nag, dëgg la diisal gi baaxut, waaye yombal gi ba mu ëpp nag wax dëgg Yàlla ba tey baaxut nag, ba tey ba rawatina loo xam ne yow ci yow la jëm si waat. Wallahu a'lamu. Bu dee laaj bi ci tege mbokk mi leerlu, nee na ndax diggante employé nekk ci misaal mécanicien wala électricien wala métallique, kuy def métallique, patron bi ak employé bi ndax am na àq? Waaw, loolu moom defe naa ñëpp xam nañu ko. Amul benn diggante bu amul àq, amul benn diggante boo xam ne amul àq. Nday ak baay ak sëriñ daara ak donga ak donga ak sëriñ daara ak sëriñ ak taalibe ak ñëpp, diggante yëpp am na àq yu ñu ca war a sàmm. Bu dee nag li nga laaj ne pour léeg-léeg mu am sànce mu liggéey te duñ ko fay, loolu dañuy xoolaat ba xam ban contrat lañ séqoon, ban contrat lañ séqoon. Bu dee koo xam daa man métier am, daa man métier am, nga xam ne daa ñëw ngir wut si xaalis, daa ñëw di liggéey ngir am ca dara, kooku nañ waxante lu leer. Lu ci bari nag waxante lu leer da ci dut am, lu ci bari da ci dut am. Ku ñëw jàng métier am ba man ko, ah, kooku moom na wax lu leer, na wax ne dañ may fay lii wala laa wala nangam. Bu ñu waxante wut dara, patron bi na ragal Yàlla, bu gisee ne kii wax dëgg Yàlla dem na ci ak kër liggéey buntee liggéey nangam, ñu fay ko ca xaalis 1 million wala 500 000 wala 300 000, war naa wax ne ko doon liggéey la cay àqam mu yëkkati jox ko. Bu fekkee ne koo xam ne day jàng métier, ndax loolu day am, am na ñoo xam ne nii wax dëgg Yàlla mënaguñ seen métier, dañuy ñëw di jàng métier, patron bi ñëw di leen jàngal, kooku boo seetee ñoom ñoo waroon a fay sax. Ñoom moo tax ku mel noonu luñ la mosal rek baax na, buñ la mosul it jéem a la am xam-xam. Boo demee ba am sa xam-xam nag te gis nga ne kii du la fay, nga bàyyi, wala ba nga dem wax ko ne ko sëñ bi de comme dama doon jàng wax dëgg Yàlla moo tax man dawuma laaj dara, waaye comme Yàlla dogal métier mi mën naa ko, ah, damaa bëggoon nag liggéey bi ma ñu xool lu ma ci am, ndax it man sama ndey ak sama ndey sama baay dañ maa yaakaar, wala damaa yor sama soxna, wala damaa daa am lu ma bëgg. Su ko defee sànce bu mën a doon ngeen waxaale, ngeen xool ñaata ngeen ci nu ngeen cee doxale. Bu fekkee mënul loolu nga dem fuñ la ko mën a joxe. Waaye ku toll ci jàng nga xam ne mënu koo maîtriser, kooka yow lijjantil xam-xam rek, ndax xam-xam bi ñu lay jàngal moo ëpp doole téeméeri bu ñu doon fay 300 000 sax, 300 000 yi xam-xam bi moo ko gën, ndax xam-xam bi ëllëg mën nga ci am ay millions te 300 000 mën nga ko lekk mu jeex. Kon faaw dañuy xoolaat ñoom ñaar lañ séq. Su ko defee nag teewul nag àq yi moom dana ci am, donte waa ji sax mënagul nam war a mane, waaye wax dëgg Yàlla mi ngi lay liggéeyal loo xam ne ay liggéey yu baax la, yaa ngi koy jubbante muy man nga di ci jëlub xaalis, war ngaa xool lu ca yey. Xam nga xam daa am ndey ak baay, daa am soxna wala daa am nangam, léeg-léeg mu wàcc nga yëkkati nangam, léeg-léeg sànce bi jeex nga yëkkati nangam, ku ne nga jox ko mu jox ay mbokkam, loolu nag dana ci baax. Wallahu a'lam.